Bismillah, a'uuzu billah, inna waliyallah, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak xewal gu sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Yàlla sunu boroom, sunu boroom defal leen te defal ñu saadatu abadiya ak xayral maram. Tey jii dañoo fas yéene woon a laabirante yéen njariñ lu am solo. Njariñ li nag di dox si ak kaaraange. Damay faral di wax naan jamono ji kaaraange lépp lu ko waaye jëndee rek jar na ko. Doomu aadama bi war naa xante woo aar boppam ak aar ak njabootam lu mu man. Lii nag may joxe, képp ku ko def di ko sàkku ak kaaraange ki nga xamante ni ku aaru rek moom moo la aar, te moom rek moo jara sàkku ak kaaraange jëm ci moom, muy sunu boroom subhaanahu wa taala. Secret bi nag dafay jëm ci jëmmi laxat jaakum. Ku ko bëgg a def da ngay bind comme nii mu ko indee ci écran bi: laxat jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufur rahimun, fa in tawaalaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Bu ko defee moom juróom-ñaari nga koy bind. Boo noppee bind ayatul kursi, muy allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la taxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man za allazi yasfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yahuduhu hifzuhuma huwa aliyyul azim. Gannaaw boo defee loola ba noppi nag, da ngay bindaat jëmmi laaya ji kese, muy hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mu nekk ci suratu Tawba aaya 129. Laxat jaakum biit ci suratu Tawba la nekk. Laaya ji nag moom tamit juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo noppee bind xaatim bi nii mu ko bindee, mooy xaatimu laxat jaakum bi, waaye danga koy wëraleeg laxat jaakum ci ñeenti côté yi. Xaatim bi nag ñetti yoon nga koy bind, waaye képp koo xamante ni danga bëgg mu bokk ci kaaraange, danga ko ci jox benn mu takk, danga ko ci bindal benn mu takk. Saafara sa nag lu mat juróom-ñaari nit mën nañ ko sangoo. Bu ko weesoo da ngay defaat beneen boole ko ñooña. Kon kenn ku nekk mën na ca sangu, sangu ci ak njabootam. 3 fan la koy def. Sunu boroom dana ko aar, dina ko yiir. Lépp loo xamante ni luy lor la wala ab safaan la, sunu boroom dina ko ko jañal bi iznillahi taala, ndax moom kat képp ku aaru rek moom moo la aar. Kon kuy sàkku rek jëm ci moom, boo nga am xel mu dal bu baax a baax. Ba baax du ñu ngi jéggalu ci yéex a tàbbal vidéo bi. Ñi nga xamante ni dañ koy laabirante mbokk yi, dari secret bu ñuy joxe it dañ koy jar bu xool ko ba xam ne lii lu am solo la, jëlee ko ci source bu leer a leer. Kon képp koo xamante ne gan nga rek, ñoo ngi ñaan nga abonné. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.